Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaam al atamaani al akmalaani ala ashraf al xalq Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashaabi ajmain. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu mbokk yi nekk fii yëpp. Ñu ñëw ci ngóor si di Gana Messere, nga xam ni moom yitteem yëpp mooy di sos ak di créer, di teg ngir rek neexal ay kuréel ak ngir lu mu delloo, lu mu def ci poosam. Loolu nag jaral na ko lu ne, jaral na ko mu sosal Yàlla, jaral na ko mu sosal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, jaral na ko sax mu sosal ay sëriñam. Boo xoolee lu mu wax fii ci vidéo bi, dafa wax ay mbir yu jëm ci àllaaxira, wax lu jëm ci caabi aljanna. Te mbokk yi, lépp lu jëm ci àllaaxira ak lu jëm ci malaaka yi ak li nga xam ni moo fay xew, loolu umuur xaybiya la, maanaam kumpa la. Kumpa boobu nag imma dañu koy nettali, nettali bi nag imma borom bi moo koy nettali ci alquran, imma yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo koy nettali ci sunnaam. La mu nettali ci alquran moom borom bi subhaanahu wa taala, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nettali ko ci sunnaam, loolu mooy li nga xam ni mooy lu ñu gëm. Lépp loo xam ne dañ ko wax ci àllaaxira, wax ko ci aljanna, wax ko ci sawara, te nekkul ci alquran, te nekkul lu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nettali, loolu dañ koy delloo, dañ koy delloo te dañ koy weddi. Comme jullit da nga war a gëm alquran ak sunna, weddi lu wuuteeg alquran ak sunna. Comme àllaaxira boo ci waxee te indiwoo ci ay preuve, sa wax dañ koy dàq, sa wax dañ koy delloo. Preuve nag ci wax ci mbiru àllaaxira ci alquran la wala ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax dafa bokk ci ponk imaan gëm li nga xam ne moom mooy bisu penc. Gëm bisu penc ci juróom benn ponk imaan la bokk. Lañ ciy gëm nag mooy la nga xam ni moom la Yàlla nettali ak moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nettali. Waaye lu wuuteeg loolu kumpa la, te kumpa borom bi subhaanahu wa taala nee na kam koy xamal mooy ay yonentaam. Ku dul yonente mënoo xam kumpa. Aalimul xaybi wa shahaada fala yudhiru ala xaybihi ahada illa man irtada min rasuli. Borom bi mooy ku xam xayb moom dong. Ci beneen aaya mu ne amul kenn ku nekk ci asamaan ak suuf ku xam xayb lu bokkut ak borom bi subhaanahu wa taala. Comme borom bi subhaanahu wa taala, aaya bi nee na moom moo xam kumpa. Kumpa bi nag, kumpa boobu mun na ko xamal kenn ci ay yonentaam. Comme ku dul yonent munoo xam kumpa, loolu lañu alquran xamal. Nit nag da ngay gëm alquran wala nga weddi alquran. Gëm alquran mooy lu alquran indi nga gëm ko, lu mu indiwul nga teg ko nele. Ci lu jëm ci diine, ci lu jëm ci diine, jullit noonu la war a doxee. Mu wax fii nag du ñu yàgg ci mbir mi, lu koy weddi lu yomb la wala lu koy dindi. Wax na ni xëy na sëriñam yonente bi sallallahu alayhi wasallam moom lay abal, maanaam ci wax ji ci tënk caabi aljanna ci loxo sëriñam lay mujj, moom mooy ubbil ka ko neex. Loolu di wax yoo xam ne teguwul fenn, di wax yoo xam ne wax yu daanu la. Lu tax?
Fa jale fekk naa fa ñu fëgg, fekk fa ñu takk, fekk fa ñu tilim. Ba ma ñëwee ñu ne ma Ahmadu fii kenn du jàll tërëngoo. Muhammadu Rasulullaay mii moo ne ñokket na ma Ahmadu jàllal ma wax leen ki nga doon. Nee na ma ñëw fekk ñu bind ca magasin suñu borom ba fii lu fi waay laaj ñu jox la. Malaaka mi nag kaccat ma tàbbi ci biir, lu ma yëkkati laaj ñu ne diw mas na koo laaj ma teg bale ci magasin bi jeex te bëgguma ci dara. Nee ma deltu ca ginnaaw na malaayika mi ubal mu ma ne ko ana luñ bind fii, mu ne lu fi waay laaj ñu jox la ko, ma ne ko jox ma caabi ji. Nee mu ne tekk, ma ne tekk, mu ne tekk, ma ne tekk, ba yàgg mu ne dalli samay tànk. Mu ne ko Xamsatu xam nga li ko tax a daanoo? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko kaddu suñu borom gi wax ak moom naan ko joxal Ahmadu Bamba caabi ji, Ahmadu Bamba caabi ji.
Mbokk yi, amul benn texte, du ci alquran, du ci waxu Yàlla, du ci waxu yonente bi sallallahu alayhi wasallam buy firndeel ni Lii mu wax ni caabi magasin wu borom bi ak nu mu waxee, dañ ciy déggaale caabi aljanna mu ngi ci ki nga xamante ni moom mooy ci loxo sëriñam lay mujj. Mbokk yi, caabi aljanna lenn la, muy laa ilaha illa allah. Laa ilaha illa allah moom mooy dugal nit ki aljanna. Mooy lan? Laa ilaha illallah boo koy firi mooy amul benn buur bu ñuy jaamu ci dëgg ku dul yàlla. Mooy nga jaamu yàlla dong, bañ ko bokkaale dara. Loolu mooy tawxiid, wéetal yàlla, gëm ni yàlla dong moom moo sàkk, yàlla dong moom moo bind, yàlla dong mooy borom mu taw mu taw, yàlla dong mooy borom mu am mu am, yàlla dong mooy borom jamono. Booy jullil nga jullil yàlla, booy woor nga woo yàlla, booy ñaan nga ñaan yàlla dong, booy waat nga waat ci yàlla dong, boo naan bu soobee nga ne bu soobee yàlla dong, bañ a ne bu soobee diw. Gëm turu yàlla yi ak melokaanu yàlla yi, wéetal ko ci. Mbokk yi, lii mooy tawxiid. Caabi bii mooy dugal nit aljanna. Tawxiid moom mooy caabi aljanna, mooy laa ilaha illa allah. Moo tax Wahb ibnu Munabbah ci riwaaya bu imaam al Buxaari rahimahullah, mu génnee ci moom Wahb am ko ko ne: waa Wahb, miftaaxu janna moom mooy laa ilaha illa allah? Mu ne ko waaw, miftaaxul janna mooy laa ilaha illa allah, walakin li kulli miftaaxin asnaan, fa in jita bil miftaax bil asnaan futixa laka wa illa fala. Mu ne ko miftaaxul janna kay, caabi aljanna mooy laa ilaha illa allah, gëm yàlla bañ koo bokkaale ak dara. Mu ne boo indee caabi yi, caabi bu nekk daa am bëñ nag. Mu ne caabi bu nekk dafa am bëñ. Mu ne boo indee bëñ yi ñu ubbil la, boo indiwul bëñ yi kenn du la ubbil. Amul benn caabi lu daa am bëñ. Caabi aljanna nag, laa ilaha illallah boobu, bëñ nag moom mooy lu laa ilaha illallah laaj nga koy def. Loolu mooy bëñ. Laa ilaha illallah lu mu laaj nga koy def. Laa ilaha illallah nekkul ci li ngay wax di fecc ak tëgg. Laa ilaha illallah nekkul li ngay jox santu nit, comme laa ilaha illallah Njaay, laa ilaha illallah Jóob, déedéet. Laa ilaha illallah, caabi yi bëñu laa ilaha illallah mooy caabi aljanna. Bëñ yi mooy wéetal yàlla, bañ a jël lu yàlla moom jox ko mbindeef, gëm ni àllaaxira yàlla dong moo lay muccal, du mbindeef mooy téye sa loxo dugal la aljanna. Booy waat nga waat ci yàlla dong, wakkilu ci yàlla dong. Boo nekkee si oto mu yëngu nga woo yàlla, bañ a woo sëriñ bi. Boo yoroon kaas wala portable mu wadd nga woo yàlla dong, bañ a woo sëriñ bi. Loolu mooy bañu caabi yi. Boole ko nag di def digle yi, di bàyyi tere yi. Comme laa ilaha illallah moom mooy caabi aljanna, mooy dugal nit aljanna. Am na xadis boo xam ne dañ koo rafu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, imaam Ahmad génne ko, mu jële ko ci Muaaz, mu ne miftaaxul janna laa ilaha illallah. Waaye xadis boobu borom xam-xam dañ cee werante, mu ne caabi aljanna mooy laa ilaha illallah. Ndax xadis bi dafa am Shahr ibnu Hawshab moo ko jëlee ci Muaz, te Shahr dajewul ak déggul ci Muaz, maanaam nekkul ko am dafa jëlee ci Muaz. Waaye nag xadis bi maanaa bi lu wër la, miftaaxul janna laa ilaha illallah. Lu tax? Bu ñu ko booleeg yeneen xadis, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na mu ne man kaana axiru kalaamihi laa ilaha illallah daxala aljanna. Koo xam ne lu mujj ci waxam mooy laa ilaha illallah day dugg aljanna, ànd ak nag mu gëm laa ilaha illallah. Abu Talib ba mu demee ba waaj a faatu, ci Saxiix Muslim, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw ne ko: yow papa, sama baay tax, waxal laa ilaha illallah, muy ab baat boo xam ne dinaa la ko seedal ca kanamu yàlla. Te moom mu ngi ci sukuraat, mu ne ko waxal laa ilaha illallah. Comme bu ñu boolee bi ak xadis bi nga xam ne moom la ñu wax ni caabi aljana mooy laa ilaha illallah, da ngay gis ni maanaa bi day wër, day am sens, day am sens. Da ngay xam ni comme caabi aljanna moom mooy laa ilaha illallah, moom mooy wéetal yàlla, cëru yàlla nga bañ ko doon bindeef. Waaye bu fekkee dañoo jàpp ni caabi aljanna wala magasin wu borom bi mu ngi ci benn doomu aadama, doomu aadama boobu moom mooy ki nga xamante ni moom mooy xool ay taalibeem, moom mooy xool ña ko neex, ñooy xool ñu ko gëmoon ne leen kaale mu dugg aljanna, kaale mu dugg leen. Wallahi da ngeen di nax seen bopp. Wallahi ku si jaamul yàlla Wéetal borom bi subhaanahu wa taala, bañ a jël cëru Yàlla jox ko mbindeef. Ku faatu ci bokkaale, sawara nga jëm. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa mawaahu nnaar. Kuy bokkaale Yàlla ba faatu ci, Yàlla araamal na ci yow aljana. Araamal, araamal, dafa araamal ci yow aljana, mooy doo fa dugg. Moo tax mu ne wa mawaahu naar, safara lay nekk, fa lay sax. Comme ñu xam ne lii ay caaxaan la, mbokk yi. Lu mu wax wërul na yonente bi sallallahu alayhi wasallam mooy jël mbiri ne woo leen diw, jox leen ko caabi yi, jox leen ko magasin yi. Loolu amul fenn fu mu sax. Baqara ba Naasi amul benn aaya. Waxu yonente bi sallallahu alayhi wasallam amul fenn. Islam nag mooy Yàlla nee na, yonente bi nee na, saxaaba yi nee nañ. Loolu bu amul leneen luñ ci wax ci àllaaxira, ci Yàlla, ci yonente bi, loolu lu ñuy rejeté la, nekkul lu wër. Comme loolu la ñuy wax ci li nga xamante ni moom mooy vidéo bi. Wallahu alam, wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyina Muhammad. Ñu ñëw ci kanam ci beneen vidéo bi.